Àndal ci waxtaan wi dana xat lool ndax daa yéex a yegsi, waaye xew-xew bi jar na bu doonte quelques minutes la rek nga sànni ci ay kaddu. Yaa ngi fi ñëwal Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, mu yemook Journée internationale de la pêche. Ñu bëggoon a xam rek ci tënk lan mooy jafe-jafe napp bi, Boucar.
Maa ngi leen di nuyu. Di rafetlu aussi ni ngeen ma jëlee. Sant leen bu baax. Ci organisation boobu lañ nekkoon. Moo tax ma ñëw ak benn retard.
Ah, amul problème.
Ni nga ko waxee léegi.
Yan jafe-jafe ngeen duut baaraam ci journée internationale bi?
Nekkul ci journée internationale bi directement, mais à l'occasion.
À l'occasion, oui.
Ñu mën a wax ne pêche bi dafa sooxe ci benn côté, ci ressource bi nga xam ne dafa manqué. Maanaam jën bi nga xam ne dafa manqué.
Te bu raaree cher.
Te bu raaree day cher. Et puis day impacté ci li nit ñi di lekk fii ci Sénégal.
Yi ñuy jëfandikoo.
Ni ñuy jëfandikoo. Loolu moo gën a nekk li nga xam ne
Lu indi rareté bi ci sunu waax yi? Est-ce que du bateau Union européenne yeeg russe ak chinois ñëpp di ñëw di napp, pêche industrielle bi, te boobu da ngeen di faral am problème ak moom, pêche artisanale, pêche industrielle?
Mooy loolu, problème bi ñuy am mooy pêche industrielle. Comme ñoom seen pêche yu cosaan la. Li ñu mës a jàpp rek mooy géej gi dafa am foo xam ne ñoom rek ñoo fa war a nekk. Te ci modernisation yi nga xam ne moom la ñuy dund léegi, day may ku nekk mën a am wàll ci biir géej gi. Loolu bokk na ci tuuti li nga xam ne moom lañ doon, moom la artisanal ak industriel doon jote. Mais dañoo xalaat ne te dañ koy puusante. Ndax boo demee ñu ne réchauffement climatique bi moo tax. Donc changement climatique boobu dañ ko koy yéeñ. Facteur la ci li indi rareté bi. Beneen bi ñu ne la surexploitation. Nga xam ne nu ñuy nappe ci géej gi te nu ñu koy nappee bokkul ak règle yi nga xam ne war nañ ko mën a nappe pour jën yi mën a am ñu mën a continuer di Juraat.
juraat, waaw.
Beneen bi, te loolu dafay bokk sax d'ailleurs ci réhabilitation habitation wu jën yi.
Lu ngeen ci def Lu ngeen ci def?
nga xam ne amatul. Foofu CAPS def na ci ay jéego. Ndax ci programme régénération de la ressource, jël na benn bateau, jënd ko, démouler ko, maanaam defar ko. Jox ko monsieur le ministre des Pêches et de l'Économie maritime, pour mu diigal ko ci biir géej gi ndax pour servir de récif artificiel.
Ndax benn bateau doy na nag?
Waaw, benn bateau doyul, mais un mouvement socio-professionnel amul doole.
Ay jamono Maître Abdoulaye Wade ne woon na ay épave oto yeeg yooyu, carcasse yenn kii yi tamit ñu buub leen, tëmbal leen ci géej gi, diigal leen ni nga
Muy loo xam ne lu baax la, loo xam ne mën na servir de récif artificiel. Mais loolu aussi ñu ngi ko mën a tënk rek ci orientation wu ministre des Pêches et de l'Économie maritime. Ndax géej gi loo ko bëgg a bëgg boo ci bëgg a bëgg a def lu rafet, lu baax, te jaarul ci fi nga xam ne mooy administration bi ci bi nga xam ne moo yor géej gi, doo ko mën ndax société, organisation socio-professionnelle.
Nga baal ma, waxtu moo ñu tënk. Immigration irrégulière bi tamit, clandestine, Barça Barça, mbëkk mi, ban impact la am ci kii yi?
Déjà bu dee baax na, baaxul parce que d'abord day tax nit kiy dem am yaakaar di dem fi foo xam ne wóorul. Lépp lu ñuy wax clandestin.
Surtout capitaine ba gaal yi.
Lu ñuy wax clandestinité.
Au lieu ñu napp, léegi ñoom ñu ngi dem.
Booy xam naa bu ñu demee ba gis ne rareté poisson bi am na, mu wàññi tuuti ci seen revenu. Mun na favoriser aussi degré wu découragement wu ci pêcheurs yi ba ñu def lu mel noonu. Mais toog si réew seet ndax autorités yi fi nekk ñu ngi saytu li nga xam ne mën tax yow ci li ngay liggéey nga am ci njeexital. Nga toog ci, en tout cas moo gënoon di dem ci loo xam ne ndax loo tudd irrégularité, bu dara def dara new fa, baaxul. Looloo tax ñun CAPS ne dafay def lépp di conscientiser ñi nga xam ne mooy bànqaas bi bokk ak ñoom te def pêche artisanale, pour que ñu mën di ñu comprendre ne liggéey ci géej gi ak ni ñu ko mën a liggéeyee, jàpp de jàppoo ak aussi administration bi yor géej gi moo gën di dem di loo xam ne dara amul.
Mais seetlu ngeen ko ci gaal yi ni may wax, ndaw yi leen daan yi daan napp ñu ci bëri.
Waaw, am na ndaw yu bëri yoo xam ne.
Dem nañ.
Dem nañ. Mais aussi bu ñu jël rek aussi loolu ñuy def, phénomène boobu, attribuer ko uniquement pêcheurs yi.
Waaw, pêcheurs yi.
Ndax am na ñeneen ñoo xam ne dañ ciy dugg te mosuñ sax dugg ci gaal.
Alors beneen problème tamit boo xam ne yóbbante la, yaboy bi, maanaam nit ñi ne nañ gisatuñ ko sax, te moo doon jën gi gën a yomb ñu daan ko jëfandikoo, te it mu neex ba dee, mais gisatuñ ko tamit. Nu ñuy def ba mu dellu si waat?
Waaw.
Ngeen bañ di buub yëpp yi nga xam ni tamit ak yu sew, jën yu sew yi.
Waaw, xam nga loolu tant que xanaa ci pêche, ñu jël lu ñuy wax juvénile, di ko tuur wala di ko wol muy def poudre, di servir ak yeneen. Mun na fekk mun na tax yeneen xeetu jën yooyu kenn dootu leen gis. Mais aussi am na ay jéego yoo xam ne administration bi, état bi def na ko. Mooy wàññi lu bëri ci ñi nga usines yi nga xam ne ñoo doon muul affaire, ñoo doon wol jën yu ndaw yooyu. Te aussi ci contrôle bi tax na ba loolu lu ci bëri wàññeeku na. Ndax aussi yéen Sénégal, je dis bien, ñoo li ñu xalaat ci jën bi ñàkk koo jot. Ñun ñi nga xam ne aussi soit les industriels ou la pêche artisanale aussi daf ciy impacté.
Oui, très rapidement tamit ci jumtukaay yi, bateau yi, maanaam licence, lu jëm ci wàllu gilet, GPS en cas d' accident, qualité gaal yi, lu ngeen ci def taxaw seetlu?
CAPS def na ci jéego ak administration est en charge de la pêche. Xalaat nañu ñu res ñu changer parc piroguier bi nga xam ne moo fi nekk. Ndax loolu bois la woon. Te bu jëlee ndox dafa am nu muy mel. Ñu def ko en vivre vert. Loolu aussi ñaan nañu administration mu gunge ci organisation socio-professionnelle ndax ñu changé ko. Beneen bi mooy les gilets de sauvetage. CAPS dafa wax ne un pêcheur un gilet. Loolu dafa bokk ci slogan coalition des acteurs de la pêche du Sénégal. Ba tax na bi def na ci jéego ndax jël na ci ay loowu gilet bu ñu def journée de restitution de la coalition des acteurs de la pêche. Mu jox ko, distribuer ko pêcheurs yu bëri, conscientiser leen, wax leen, gën leen a ñaax. Les géolocalisations aussi wax nañ ci ak monsieur le ministre ba am nañu yaakaar ne projet boobu bu antoo dina wàññi lu bëri ci sinistre yi nga xam ne mooy am en mer.
Laaj liñ la bëggoon laaj bëri na, waaye Boucar Diouf, liñ ci jot a mos nii rek baax na. Dioufène boo xam ni ci géej gi la mënee, macha Allah. Beneen yoon ñàkkul ñu gën a yaatal. Mamadou Mohamed Ndiaye teew na fi, war a ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Gannaaw si bu noppee ñu mottali ak nasaraan. Jërë ngeen jëf.